Rabbi al-azim, hamdan kathiran la
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi teewlu seen chaîne bii di Xam Sam Réew TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziara, mu ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk bitim réew, di ziare bokki murid yëpp, di leen ndokkeel ci bis bi ñu dëgmal di 20 fan ci aw Tamxarit. Xam ngeen ni ama alsasin di atum 1346, 1346, mooy at mi sëriñ bi tànnoon ngir dëkkaale ji ak boroomam. Mu doonoon at mu tiis, rawatina ña nekkoon njaareem. Sëñ Moussa Ka ma ngay wax ni: cey alsasin at mile yaakama yéem, te yéem nga koo xam ni taxaw na njaareem. Boo taxawee njaareem ba déggu kàbbar, àdduna dootu jar ci yow ab koppar. Ndax mag ñi mi noon sëriñ bi daa ko gis xëy xëy rek ñu ne leen sëñ bi ñibbi na Tuuba. Moo taxoon sëñ Moussa Ka wax loolu yi mu wax. Xew-xew ba nag ñëwoon naa ci ak yéen ci pàcc bu njëkk ba, muy épisode bu njëkk ba numéro 1, ngir leeral xew-xew ba. Kon dañuy dellu si ci ñaareelu pàcc bi, muy épisode numéro 2 bi, wéyal leeral yooyu nga xamante ni jëm na ci xew-xew bi. Waxoon naa leen ni leen tubaab yi na mbir ya demee yépp bind nañu ko, ndax ki leen nekkaloon njaareem di Edmond Pal, nga xam ni moo doon commandant njaareem, na xew-xew ba demee bind na ko, yónnee ko ay kilifaam, muy gouverneur u Sénégal. Gouverneur itam jàllale ko ci ministre des colonies ba nekk France. Ñoom tubaab yi nag am na fu ñu tegoon sëriñ bi, ndax xew-xew bi bi mu xewee ñoom tubaab yi def nañu benn télégraphe. Booba télégramme amagul, waaye gouverneur 2 fan ginnaaw xew-xew bi yónnee na ab télégraphe am njaal, maanaam di jaale njabootu sëriñ bi ak yoonu murit. Direction du cabinet civil première section, 21 fan ci weeru sulet 1927, muy 2 fan ginnaaw xew-xew ba, yónnee na ab télégraphe numéro 67 commandant bi nekkoon Njaaréem. Lii la ko wax ci Télégraphe ba ni ko maa ngi sàkku ci yow nga jàllale jottali njabootu sëriñ boobu yi nga xamante ni moo doon kilifa murit yi, nga jottali ma leen samam njaal ma gën a kawe ngir loolu nga xamante ni dal na ci seen kaw, te mooy wàcc liggéeyu sëriñ bi. Te nga yëgalal leen ni leen xew-xew boobu maa ngi koy ànd ak ñoom, di ko ànd it ak yoonu murit woo nga xamante ni yoon wu jàmbaare la. Soo demee ci archive Sénégal, chrono APA 1927, di nga fa fekk télégraphe bi nga xamante ni gouverneur yónnee woon na ko njabootuk sëriñ bi te jaarale ko ci commandant Njaareem ngir di leen jaale. Ndax foofu rek lañu yem? Déedéet. Ndax li ma leen waxoon ni xew-xew yi yëpp wala xew-xew ba lépp la ci xew, ñoom tubaab yi bind nañ ko. Soo demee ci archive Sénégal, pièce 2G 27/18, da nga fa fekk ab document bopp ña ngi ko tudde titre ba Décès d'Ahmadou Bamba, muy wàcc liggéeyu sëriñ bi. Lan lañu wax ci document bi? Dañoo wax ni ki sosoon yoonu murit wàcc na ab liggéey 19 ci weeru sulet atum 1927, le 19 juillet 1927. Ñu ni bi xew-xew bi amee nag, jël nañu ay matuwaay, muy des mesures administratives. Jël nañu ko ngir bañoon ay yëngu-yëngu yoo xamante ni làquk sëriñ bi mënoon na koo jur ci taalibe bi nga xamante ni dañu ko gëm lool lool lool, muy li tubaab yi wax fanatique. Ñu ni kon jël nañu ay matuwaay ngir bañ ay yëngu-yëngu am Njaareem, yëngu yoo xamante ni làqu sëriñ bi moo koy jur. Waaye it waajal kan mooy wuutu sëriñ bi. Ci document bi ñu ni xew-xew bi betteel gu mu bettee, muy làqu sëñ bi, betteel gu mu bett ñi mu gën a bett nag, rawatina autorité locale bi, muy Commandant Njaareem bi xew-xew bi daf ko bett lool, ba tax na lanu bëggoon mooy sëriñ bi bu nekkatul ñu denc ko Njaareem, te loolu mooy li nu façon yéene yàggoon koo bëgg lool. Mu ni jël nañu sëriñ bi yóbbu ko Touba. Ñoom wax nañu ni seenu bëgg-bëgg moo doon, te yàgg nañ ko wax, yàgg ko bind, bu sëriñ bi nekkatul ñu denc ko Njaareem. Mu ni nag mbetteel gi nga xamante ni xew-xew bi bett na ko, te ñi mu ci gën a bett mooy commandant Njaareem. Loolu tax na au lieu ñu denc sëriñ bi Njaareem nanu ko bëggee woon, sëñ bi jël nañ ko yóbbu ko denc ko Touba, dëkku boppam boobu. Li nga xamante ni bii noonee la ko sëriñ bi bëggee woon ci ak nekkam, te loolu wax na ko ba tàyyi moom Cheikh Ahmadou Bamba ci ak dundam. Kon la ma waxoon ci pàcc bu njëkk ba, ñoom tubaab yi ñoo wax ni sunu bëgg-bëgg moo doon bu sëñ bi nekkatul ñu denc ko Njaareem, waaye bëgg-bëggub sëñ bi nga xamante ni yàgg na ko wax ci ak nekkam mooy bu nekkatul ñu denc ko Touba. Kon loolu ñoom tubaab yi ñoo ko bind. Kon ñoom la ñu bëggoon amul, waaye Serigne Touba moom la ma waxoon ni lu mu bëgg am ko, la mu bëggoon mooy tëdd ci pàkkam bu sell bi di Touba, sunu borom defal na ko. Ñu ni nag denc googu ñu ko denc Touba, tiitaange joo xamante ni bii yaxantukat yi muy commerçant yi gisoon nañu ni sëñ bi bu demee Touba, Touba lieu de pèlerinage lay doon, barabu ziyaare lay doon, le commerce de Diourbel Touba daf koy rey. Ndax Ahmadou Bamba dañu ko gëm, taalibe bi dañ koo gëm ni ñuy gëme ab yonent. Loolu sax tax na demam gi dana wàññi lool tarixam bi di yoonu murit. Loolu yépp ña ngay junñu ñoom lañu waxoon ni sëriñ bi bu fi jógee fa la yoonu murit di yem. Kon ñoom tubaab yi ñoo seereel li ma leen waxoon ni sëñ bi ne woon na Cheikh Moustapha su boobaa Tuuba la, te fekk na booba tubaab yi ni ko su boobaa Njaareem la. Dina gën a leeri ci rapport yi nga xamante ni Edmond Pal di l'administrateur te mooy commandant Njaareem bind na ko ngir di nettali xew-xew ba na mu demee. Dana nu ci ñëw ci ñetteelu pàcc bi, waaye daal Xew-xew bi bi mu xewee, taxawaayu Cheikh Moustapha El Karim, taxawaay bu mat sëkk ak nite moo tax tubaab yi lañu naroon te mooy denc sëriñ bi njaareem, ñu génn ci ba wax ni bette gu mu bette moo tax ñu jël ko yóbbu ko Touba. Déedéet kay, la tax ñu yóbbu ko Touba kay mooy taxawaay ba Cheikh Moustapha taxaw, te mooy xaalis bi nekkoon ci kër gu mag gi, mu dénk leen ko ni leen lijjanti leen ma ko. Ci ñetteelu pàcc bi dara nu ci ñëw ci le commandant bi bind, nga xamante ni soo déggee la mu bind da nga xam ni xaalis ba leen Cheikh Moustapha di toppatooloo moo tax ñu ni sëñ bi nañ ko yóbbu Touba ngir ñoom ñu wéet njaareem ak xaalis bi leen Cheikh Moustapha ngi toppatooloo. Moom Edmond Pal moo bind, wax na yëf ya demee ba wax ni moom ci gémmiñam la génne, mu ni Cheikh Moustapha yóbbul sëriñ bi Touba. Cheikh Moustapha tànn rakkam di Cheikh Mahamadul Bachir ak nijaayi sëriñ Basiru di sëñ Cheikh Xëri Jeng ak Mouhamadou Tànnexiyu di naaru Mauritania ak sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ak sëriñ Maxtar Silla doon bëkk néegub sëriñ bi. Ñoom juróom ñooyu ñoo yóbbu sëriñ bi Touba ci oto boo xamante ni marque Dalaay la. Oto bi am na ñu wax ni oto sëñ Issa Dieng la woon, am ñu wax ni oto bi oto sëriñ Balla Coro la. Dégg naa ci sëriñ Xayri Jaxate mu wax ni oto Dalaay boobu maam Cheikh Anta moo ko joxoon sëriñ bi. Nee na sëriñ bi jox ko sëriñ Balla Coro ni ko na ko yor boobam koy yittewoo. Am ñu wax ni benn naaru libaane moo moom oto bi nga xamante ni moo yóbbu sëriñ bi Touba. Waaye loolu la ko waral dinaa ci dellu si ci ñetteelu pàcc bi, moo di ni watab naar boobu dem na Touba ci guddi gi, waaye du moo yóbbu sëriñ bi. Loolu jële nañ ci kenn ci njabootu sëriñ Basiiru, mu xamal ko ni ko sëñ Abdou Karim Touré moo ko nettali ni ko sëñ bi dafa noo waxoon ni mi ngi waaj a dem Touba. Loolu taxoon na nu dem ca naar ba ni ko dañoo bëgg nga luyeenu sa woto bi, ndax sëñ bi day war a dem Touba te xamuñu kañ lay dem. Nu bëgg nag nga luyeenu ko ngir bu sëñ bi dem Touba ñu ànd ak moom. Naar bi luyee leen wata ba. Ñu wax nag ni bi xew-xew bi xewee, Ba ñu seenee wata génne ci kër gu mag bi wër armeel yi Njaaréem yi aw yoonu Tuuba, ca la ñu dem ca naar ba laaj ko oto ba mu jox leen ko, ñu dugg ci ñoom it toppi oto boobu di yóbbu sëriñ bi. Nee na ki doon dawal oto bi bokkul ak Duut Siise mi nga xamante ni moo noo dawal oto bi sëriñ bi nekk. Nee na Sëñ Abdou Karim Touré nee na seen sufoor bi dawal na ba jege dab oto ba bi ñuy tollu nula jege leen ba lumière yi leeral ba oto bi jiitu sëñ bi na ci. Ñoom booba jàpp nañ ni sëñ bi day tukki Tuuba rek. Nee na lumière yi leer na ba sëñ Basiru moo joxe ndigal wax ni oto bi topp ci ñoom na wàññi lumière yi wala mu dellu gannaaw ba sori leen. Ba ñu egsee Touba nag ci lañu xam ni sëriñ bi ñibbisi na Touba. Moo tax lu wér la ni oto naar bi ñëw na Touba ci guddi gi, waaye indiwul sëriñ bi, sëñ Abdou Karim Touré ñoom la indi woon. Mbokk yi, kon li ñu mayoon ci waxtu mat na, dañ leen di jox rek dig daje ci ñetteelu pàcc bi. Maa ngi leen di sant di leen gërëm, jërë ngeen jëf.
Amadu Rabbi al-azim hamdan kathir.